Ca ne cokket téye.
Yëf ya.
Loolu tam beneen liggéey la. Moo tax ñii fa falu nii, yàlla na yàlla suturaal.
Amiin.
Ñu réussir loolu.
Kon de
Ça va pas être facile, mais yàlla nañ ko réussir.
Pool bi am na liggéey de. Oui, Ngoné, ñu jàll ci.
Ñu jàll ci Jérôme Ñu jàll ci Jérôme Bandiaky.
Perquisition ah wala Jérôme d'abord. Waaw, Bandiaky.
Foog naa ne semaine bi yëpp ñu ngi doon wax ay mbiram ginnaaw perquisition yi nga xam ne defoon nañ ko ci appartement bi nekk en plein centre ville.
Présenté au procureur.
Beneen këram bi nekk Saly ak kër googu nga xam ne nekk ci Benteñe, ci kër Farba Ngom. Te ñu gisoon mu def conférence de presse di artu. Ñu gisoon na nag investigation yi nga xam ne takk der yi def nañu ko, wax nañ ne dafa am ay relation yu baree bari ak ñenn ci personnalité yu nekkoon fii ci Sénégal. Dossier bi ñu daal di koy confier au doyen des juges Abdou Aziz Diallo, mu daal di nag war a examiner ay preuves yu muy réunir, waaye itam déterminer la suite de ces procédures judiciaires. Décision du magistrat bi itam ñu ngi ko doon xaar démb. Moom mi nga xam ne nag dañ ko gën a xam ci turu Sniper, muy Jérôme Bandiaky, nekk ab mën nañ tudd ne bokkoon na ci marron du feu yi nga xam ne daan nañu ko woowee ñenn ñi nekkoon ci Abdou kii Macky Sall. Démb nag la xibaar bi daal di wàcc, ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Juge bu premier cabinet moo def lu ñu mel. Moom Sniper placé nañ ko sous mandat de dépôt. Dossier bi ñu daal di koy confier au premier cabinet. Chef d'inculpation yi nga xam ne moom la ñu visé mooy détention d'armes et de munitions sans autorisation administrative, beneen bi di usurpation de fonction, ba ca topp nekk obtention d'avantages indus de la part de l'État, bokk na ci itam trafic d'armes et trouble à l'ordre public visé par l'article 80 du code pénal. Donc dossier am daal dinañ koy yóbbu ci instruction, mu deseen nag juge d'instruction moom càmbax yeneen i yoo xam ne moom la nar a wuti.
Ci ñu koy toppee, Cheikh Ousmane, trouble à l'ordre public moom.
Kan si?
Fu muy dugg, Jérôme Bandiaky?
Waaw, xam nga Jérôme Bandiaky, bul fàtte ne dafa am fait yu bëri yu fi xewoon, am ay manifestation, ñu daan ci identifier ay civil. Bu ñu waxee civil, ay nit bëgg dox ci maynu sénégalais naan leen non, yenn troupe d'élite yi dañuy civil, xam nañ ni dañuy civil, mais waxuñ ñooñu. Troupe d'élite lu yomb xàmmee la. Un prof, nit koo xam ne professionnel la, buy daw ci mbedd bi yor arme à feu, bu ko ngóonee xoolee xàmmee. Bokkut ak ab bleu buy daw ak arme à feu. Loolu lu yomb xam la. Amul benn novice bu mën di daw di tirer arme à feu. Loolu professionnel yi ñoo ko mën. Donc nit ñi mënoon nañ identifier nitu GIGN wala BIP en civil ak des civils armés. Buñ tee fetal la nga xam ne kii civil armé la. Taay ñun ci dëkk bi lañ dëkk, yàgg nañ dajeek ay waa sûreté urbaine yi ñu civil yooyu, da nga leen di xàmmee bu dee yàgg nga leen gis. Gis nga homme de Voilà, dafa am taille sax déjà.
Seen mbind sax da leen di trahir.
Nervi dafa am taille. Voilà, non, nervi dafa am taille. Waa BIP wala GIGN yi doo ci gis mukk ku jël masse bu bëri. Très rarement nga koy gis.
Taille automatique mooy
Taille automatique, taille standard.
1 mètre 80, 81 kilos.
Xam nga yow loolu lay jël.
82 kilos.
Parce que seen entraînement ak seen rythme, nervi bu taxawee nga xàmmee ko, lambo point lay def. Bi vidéo yi génne, ñu naan ñu non, c'est des policiers en civil, dañ leen a arrêté. Xam nañ policier en civil, xam nañ nervi. Y avait des hommes en civil ñu leen di wooye nervi yu yor ay armes di ko tirer ci ne loolu trouble à l'ordre public la. Ñan la woon? Moo tax man la Jérôme central la entre les commanditaires ak les exécutants. Day nekk benn central, mën na la wax ñan ñoo doon exécuter, mën na la wax ñan ñoo doon commandé yëf yi. Xam nga wax naa la ne la APR ay dizaines wala des centaines wala milliers de responsables la am. Lu tax ñu tëb ñëpp dem kër Farba Ngom? Loolu laaj la.
Am na lien entre moom ak Bandiaky.
Mais bien sûr, dig yabee wuñ noonu Farba Ngom. Yow dig dafa ñëw sa kër.
Ah déet, maara day um si.
Lu tax Lu tax mu, xam nga ñëwut sama kër, lu tax mu dem kër Farba Ngom?
Yàlla ko ñaan mu ñëw fa. Parce que dañu nekk ci enquête.
Voilà.
Te la Jérôme wax du yow du la ko wax, man du ma ko wax.
Merci.
Enquêteur yi mu ko seqal ñooñ la koy wax.
Léegi nag après ku nekk Waaw, léegi nag après ku nekk mën nga génn wax dañ ko singili, mais Farba boo jëlee ci échelle xëy na ñi gën a ndaw biir APR la.
Mooy orienté enquête bi.
En terme de
Kon persécution bi kër Farba, su ma la déggee mooy ni piste la.
Mais bien sûr que piste la. Xanaa yow nit ñi amee wuñu essence ak jot noonu ak yabee noonu nit.
Wala mel ni kuy puluf, nañ ko puluf rek, xool kër kan la ñuy daaj. Dafa mel ni gars yi loolu la ñu bëgg gëmloo yii fii dañ ko puluf.
Yi fi jaaxaa jëf.
Waaw, dégg naa kenn naan benn facture arme à feu la ñuy wër. Facture, mais loolu dafa gën a dugal parti. Bu dee Jérôme amoon, maanaam moom mi ngi confirmer ni Jérôme kon dañ ko armé woon. Am nañ waxtaan. Et que ñi ko armé woon, c'était des responsables politiques. Yow yaa ngi gën a dugal sa parti bi te xamoo li nga wax.
Waaw, ku mel ni Jérôme, nan lay téye facture?
Waaw, donc kon Jérôme mi ngi gën a dugal boppam. Liy dëgg, Jérôme Bandiaky dans un état sérieux du exister, maanaam son profil du am. Mooy un civil armé buy def rôle maintien de l'ordre. Loolu dans un état sérieux du fa am. Cheikh bi, civil du jàpp civil. Civil du jàpp civil, civil du yar civil, loolu mënul nekk.
Si civil kay buy jàpp civil, buy jàpp civil day yor carte buy wane ni moom du civil.
Mais Sénégal ngay gis civil bu ànd ak ay FDS di arrêter civil yi, yor yenn armes yi di ko utiliser, di ko tirer à bout portant ci nit ñi. Ñëpp gis ko fii, vidéo yaa ngi fi quoi. Mais loolu saa yi dafa war a leer.
Dafa war a leer. Paasan, loo ci comprendre ci dossier Jérôme Bandiaky bi ñu ko tàmbalee déglu?
Man de dama see bëgg ba ma lay wax dëgg nag, bëgguma see wax.
Ndax?
Ah, yow nag gis nga, yow ba nga demee RTS ba léegi am na dossier yoo xam ne dafa ci wax. Bu fekkee loolu la, bu fi toog. Yow lépp nga daan wax. Non, may ma, may ma, may ma.
Léegi dafa seet.
Da nga cuubu, yaa ngi cenc maay ci seetlu naa la ci ba ñuy wax ay Birahim Seck, nga naan non, état dafa war waxtaan. Après fii du RTS, fii sans limite la. Dafa am logique ba noo doxee. Baa ko mënee doxee bu nga wax, baa ko mënul aw nga fanaa la porte.
Pas léegi homme d'état la nag.
Aw baa mënee wax nga wax, baa mënul wax aw génn ci biti.
Déedéet, pas léegi homme d'état la nag.
Lii la nag.
Am na boo xam ne bëgguma see wax.
Ah, boo mënee nga wax, soo mën nga génn jël bunt bi.
Dañuy toog di waxtaan léeg-léeg, ñu toog léeg-léeg.
Waay yow.
Léeg-léeg nga yëg dara xulil, léeg-léeg nga yëg dara bëgg ko wax, ne la bal wax, noppil, nga insister, ñu ne la di woo noppil. Waaye yi toog ndeysaan Kodo, yàlla na ko Yàlla yërëm. Camara, yàlla na ko Yàlla yërëm. Il faisait partie des militaires invalides.
Déjà ñu ngi en grève.
Grève.
Ñu ngi grève de la faim.
Ñooñu tamit war nañ leen bàyyi xel quoi.
Mais est-ce que xam ngeen ni si ñu ngi toog fii di waxtaan Non, Problème bi lenn la.
Xaw ma lan mooy le problème, mais war nañ leen bàyyi xel.
Pharmacie Plateau, dañ ne état bi kat dafa nekk di xoolaat situation bi, nekkate pharmacie bi apparemment elle n'aurait pas son agrément, alors que la pharmacie fonctionne depuis 37 ans.
Coow loolu bëri na de.
Et depuis 37 ans pharmacie baa ngi joxe garab.
Coow pharmacie boobu dafa yàgg nag.
Waaw, léegi.
Seetlu nga chaque nguur gu bees.
Léegi ko moom ak ñu ko moomu.
Léegi Waaw, léegi.
Seetlu nga chaque nguur gu bees dafay Man loolu
Léegi depuis Léegi nag ñoom militaires invalides,
Fii lay jeexee nag. Ci biir lay leere.
Ah, man jaaxal na ma
les militaires invalides, ils disent que ñoom la pharmacie a toujours fourni. Ñoom lu ñu soxla pharmacie mu leen koy jox. Léegi nag coow li moo di ne état bi effectivement am na dafa devoir sax, waxuma sax droit, devoiru régler ko, ñu xam lan moo ci.